Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Seen jataayu miraas, fukkeelu jataay ak juróom mbenn, di jataay bi nga xam ne mooy tëj su ñetteelu bunt di baabul xaj bu mooy bunt bi wax ci ñi nga xam ne dañuy yiirante, ñi nga xam ne dañuy baare ñenn ñi ba duñu donn. Suñ jataay bi paase, ñu ngi ko jagleele woon al masalatul musarraka, mooy masala boobu nga xam ne Omar Ibnu Xataab radiallahu anhu daf ci àtte ñaari àtte, muy frère yi nga xam ne ndey rek lañ bokk ak frère yu ñu bokkal ndey ak baay. Te masala bi tëddee woon noo xam ne frère yi mbokkal ndey ak baay du ñu donn, te ñu mbokkal ndey di donn. Omar àtte ko noonu ci première mbir mi. Bi mu ko gaaraatee te ñooñu posé ko ay question, mu ne leen: kon yéen ñi mbokkal ndey ak baay, dem leen ngeen ànd ak ñi mbokkal ndey kese, ngeen bokk, ngeen seetoo la mu fa bàyyi. Tey ñu koy tëj ci ñaari masala, masala bu ñuy tuddee al axul mubaarak ak al axul mas'uum. Al axul mubaarak mooy mbokk mu barkeel, mbokk mu barkeel maanaam mbokk moo xam ne su fa nekkul woon, sœur ba du doon. Mbokk boo xam ne bu fa nekkul woon, sœur ba du doon. Mel ni masala bu nit faatu woon bàyyi bintayni, bintayni ñaari doomi jigéen, bàyyi itam bint ibnin, muy sët jigéen, bàyyi ibnu ibnin, muy frère, doom ju sët bu góor, bàyyi itam ax shaqiq. Ax shaqiq moom amagu fi njariñ, waaye danañ ko xam njariñ li. Ax shaqiq muy frère bu mbokkal ndey ak baay. Masala bi, ñaari sœurs yi dañuy am deux tiers, dañuy am deux tiers. Bint ibnin ànd ak ibn ibnin doon albaaqi, doon albaaqi. Ax shaqiq comme albaaqi, albaaqi la doon xaar te dara desut, kon du doon, kon du doon. Gis nga fii masala bi trois rek lay doon, ñii day jël un, ñii jël deux, seddoo ko, ñi jël deux, seddoo. Kon gis nga bintay nii deux tiers, bint ibnin ànd ak ibn ibnin doon albaaxi, ak shaqiq mi doon xaar albaaxi ñee jiitu ko, du ñu am dara. Léegi nag su nekkoon bintay ni ñaari doom bi jigéen ak bint ibnin ak ax shaqiq, kan moo absenté? Ibnu ibnin moo absenté, moo fi nekkul. Su doon masala bi nii la tëddee, su boobaa bintay ni seen wàll du changé, deux tiers. Waaye bint ibnin, comme li ëpp ci li bintay ni waroon a doon doon nañ ko, amul lu mu fi doon, parce que mënti doon baaqi, moom du asaba. Góor moo mun a ñëw asabal ko, mais moom ci jëmmam du asaba. Kon fii day rot, du donn. Li des ak shaqiq moo koy jël, ak shaqiq moo koy jël. Kon lii moo lay war ne fii ki ko sauvé mooy ibnu ibnin. Su fi ibnu ibnu nekkul woon rek, day wadd, ak shaqiq doon albaaqi. Sauvé gii mu ko sauvé nag, sauvé gii ko ibnu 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 ibni sauvé, moo tax ñu tuddee ko ax mubaarak. Ax mubaarak, mbokk moo xam ne mu barkeel la. Ax mubaarak mooy qaribun aw axun lawlaahu la saqatat al bint, mooy ku jigéen koo xam ne su fi frère am nekkul woon du doon. Loolu la ñu tuddee ax mubaarak. Gis nga fii bintay ni jël nañ seen deux tiers, bint ibnin ak ibni ibn ànd doon albaaxi, ñu rotal ak shaqiq. Waaye su fi ibni ibn nekkul, bintay ni jël seen deux tiers, bint ibnin day wadd, ak shaqiq mooy ñëw remplacer ko, jël albaaqi. Loolu la ñu tuddee alqarib, alqaribul mubaarak wala al ax al mubaarak. Contraire bi moom mooy al axul masuum. Al axul masuum mooy koo xam ne xarib, jegeñaale boo xam ne su fi nekkul woon jigéenam dina doon. Jegeñaale boo xam ne su fi nekkul woon jigéenam dina doon, mooy contraire lu kële nga xam ne moo jiitu. Mooy bu nit faatu woon masalan bàyyi zawj, bu nit faatu woon bàyyi zawj ak uxtu shaqiqa, sœur bu mu bokkal ndey ak baay, ak uxtu li ab, sœur bu mu bokkal Sœur bu mu bokkal baay kese ak masalan ax li ummi, ax li ummi. Fii nii zawj mocca la am, shaqiqa am mocce moom itam. Uxtu li ab su fi nekk ak shaqiqa bu doon mocce, lu muy doon? Un sixième. Ax li ummi moom itam doon un sixième am, doon un sixième am. Ñii nii six la ñuy séddoo, kii jël ci trois, kii jël ci trois, kii jël ci un, kii jël ci un. Un plus un, deux, deux plus trois, cinq, cinq plus trois, six, sept, huit. Day yéeg dem huit, day jógee six dem huit. Lii la ñu tuddee awlu, dinañu ko jàng insha Allah taala. Kon fii uxtu li ab doon na, uxtu li ab doon na. Waaye su beneen masala ñëwoon nekk zawj ak shaqiqa, muy sœur bu mbokkal ndey ak baay, ak uxtu li ab ak ax li ab ak ax li ummi bi mën naa ñëw ba tey, amul problème. Ax li voilà, fii nii zawj mocce, shaqiqa mocce du changé, uxtu li ab ak ax li ab dañuy ànd ñoom ñaar di xaar li des, albaaqi, dañuy ànd ñoom ñaar di xaar li des. Ax li ummi su fi nekkee moom day jël un sixième am, day jël un sixième am. Su ko defee ñii six la ñuy séddoo, six la ñuy séddoo, ki am ci trois, ki am ci trois, ki am ci un, mu jógee ci six dem ci sept. Kon desul dara, dafa manqué sax far, desul dara, kon dafa manqué. Kon ñii duñu doon, ñii duñu doon. Suñ fi jëlee woon ax li ummi ndax mu nekk masala adila, suñ fi jëlee woon ax li ummi mu mañ fay nekk, su boobaa lan la ñuy gis fii? Dañuy gis ne adila mooy masala bi dajaa yem kenn. Six la ñuy seddoo, kii mocce la ci am trois, kii am ci mocce trois, desul dara, kon ñii duñu doon. Kon fii uxtu li ab doonul. Lan moo tax doonul? Parce que ax li ab bi moo ñëw fekk si ko, ñoom ñaar ñuy xaar li des te dara desul. Mais bi fi ax li ab bi nekkul, nga xam ne cëram lay jël, muy fardam lay jël, fardam moom fokk mu jël ko, même bu fekkee masala bi day nekk awlu, muy day yéeg, jóge six yéeg, day yéeg. Mais fii mënoo ne li des lay doon ba noppi ne ñu yéegal ko sept, déedéet. Boo ko yéeg fan, ban point ngay jël pour mën ko yéegal? Moo tax fii uxtu li ab donn, parce que ab cëram rek la jël. Fii nag ki ko taye donn mooy ax li ab bi mi nga xam ne mbokkam la mi nekk ci masala bi, bi mu fi nekkee la ko xañ li nga xam ne moom la waroon a donn. Loolu la ñuy tuddee alqarib, alqaribul masum. Yooyu ñaari masala la yu jara teqantal ci bunt bi balaa ñuy jeexal baabul xaj. Muy frère boo xam ne su fi nekkee dafay arranger sœuram mu donn, su fi nekkul woon sœur bi du donn, mooy al ax al mubarak. Contraire bi, frère boo xam ne su fi nekkee day tax sœuram du donn, su fi nekkul woon sœuram donn, kooku la ñuy tuddee alqarib al masum aw al ax al masum. Kon mbokk yi, tëj nañu suñu buntu boobu nga xam ne mooy baabul xaj, muy bunt bi wax ci ni ñuy yiiraatee, di ubbi beneen bunt bu compliqué nag te am solo lool, muy baabu tasil, muy nan la ñuy génnee aslu masala. Six bi nuñ ko xamee, fii itam ñu ne six, yenn saa yi ñu ne quatre, yenn saa yi ñu ne deux, loolu nan lañ koy xamee? Loolu bunt la bu am solo ci xam-xamu miraas, bunt la bu boole feq ak xisaab, muy feq ak calcul. Fokk nga dégg feq bi, muy li nga xam ne jàlloon na ci ay masala, ñan ñooy ñi war a doon ci góor ñi ak jigéen ñi, lan lañu war a doon mooy seen cër, kan mooy baare morom ji, kan mooy jël cër, kan mooy jël li des, muy ñetti bunt yi nga xam ne jàlloon na. Soo xamee loolu ba pare nag, man koo boole calcul pour mën a yegg ci génne li nga xam ne mooy aslu masala bi, li nga xam ne moom ci lañ war a génne cër yi. Soo ko génnee nag, kenn ku ci nekk nga jox ko wàllam pour mën a yegg ci beneen bunt bu am solo nga xam ne mooy tasix, mooy correction, su fekkee kii am na fi, damm am na ci. Suñ jógee ci loolu, mën a yegg ci séddale nag li nga xam ne mooy li fi nit ki faatu bàyyi. Ay bunt la yoo xam ne dañoo toggaloo, benn boo jeexal jël ba ca des, waaye boo comprendre jàll ca ba ca des, boo comprendre yépp soog a mën a nekk kuy àtte ci biir xam-xam bu am solo bii di miraas. Barakallahu fikum wa nafaa bikum. Kon ñu jox leen dox daje beneen jataay insha Allahu taala. Ku am question wala masala, Mën nañu ko yónnee ci suñu numéro WhatsApp 77 534 77 29. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.